Allez-y.
Vas-y, dañuy ñëw ci team démission. Team démission. Xam nga patriote yu bëri stressé woon nañ, jaaxle woon nañ. Et que yéene bi da cee bokkoon mooy Ousmane Sonko démissionné. Mooy tey moom ku bokk ci kujje, boo reerul woon ba Ousmane Sonko wax doo wax doo reer. C'est-à-dire sànq nee naa la avant ñu tàmbali, Ousmane démissionné wul wala pareegul pour démissionner. Et que projet bii ku ciy xaar Ousmane dem, yaay nax sa bopp, yaay dem. Le directeur ba waxoon élève ba: "Tu sors ou moi je sors."
Mu ne ko: "Laisse-moi."
Mu ne ko: "Directeur, laisse-moi, c'est moi qui sors." Ñoom nag ñooy génn waaye Ousmane génnul. Noonu la ko xale séeréer ba waxee woon. Maanaam ñu doon wax naan Diomaye mooy dem wala Ousmane Sonko mooy toog. Ousmane ne leen: "Yéen ku jegi yéenay dem waaye man maay toog." Juste pour wax la ne mooy yéene bi ak fii yaakaar bi tegg. Abdou Khadre, xawma lan la Ousmane di ba, mais du lii. Xam nga dégg parfois nga dégg nit mu ne lii sama bébé la. Maanaam projet bi Ousmane da see ñàkk lu ne. Nan nga mënee ñàkk ci ab projet sa liggéey? Nan nga mën a ñàkk ci projet mooy ñu wor mi sa sutura? Ci politique ñu rax ca leneen loo xam ne tey kilifa bu ne bëgguñu la koy wax. Ci projet boobu yow gazé nañ la ci, dóor nañ la ci, gaañ nañ ci, say ay mbokk ñàkk nañ ci seeni bakken, ñenn ñi dund ci jafe-jafe. Mais projet boobu nan nga ci duggee ab kaso? Projet boobu yow malgré dem nañ la ba yow bëggoo nekk candidat, ñoom defaat nañ pour yow defaat la candidat. Yow nga bañ a nangu loolu, nga nangu ne tànn naa ba pare, kooku di démissionner ci projet bi. Xel moo mënul xalaat Ousmane def fondation ba tabax këram ba mu jekk, nit yi naan ko génnal kër gi dem, geddal. Maanaam ñi koy wax ñoom ñoo muusul. Imagine nit ki semé bi mu def yépp, nga xëy un bon jour fondation ba R+5, nga xëy un bon jour li mu def yépp, effort yi mu def yépp, nga ne ko génnal kër gi, geddal, xanaa amoo jom, génnal. Kooku buñ la ko waxee nga xam ne yenul maanaa. Mooy benn li ñu doon xaar Ousmane wax ko, waxu ko. Mooy beneen bi si Ousmane li mu bëgg a wax, li ko neex si nguur gi ak li ko ca neexul. Jàppal ni bés bi la koy wax. Te bu koy wax du ko waxin si wax bu négatif, waaye day wax parfois les patriotes, lu dox ak lu doxul, et pourquoi les patriotes war a mën a ànd si mbir mi. C'est-à-dire lii patriotes yi di dund, moom lay dund. Moo am lu ko ca neex ak lu ko ca naqari, waaye mu xam nan la ko cee waxee. Léegi nag politique da cee bokk ne mooy li xew jamono gii moom mosul am ci histoire politique. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko mooy Jomaay nag, ça ne veut pas dire ne du ñu laalante. Yaay ak papa ngi laalante, jëkkër ak jabar a ngi laalante, mag ak rakk ñoo ngi laalante. Laalante bi mënul ñàkk. Mais bis bi da ciy bokkaat mooy ñu fàttali kenn ku ne sa bopp ne fan la ñu jóge ak fan la ñu war a dem. Moo tax ma ne la bu nekkee ñi fare ci kujje gi dañuy xaar rek diggante Ousmane Sonko ak Diomaye jote, jàppal ne loolu na seen dinañ jote nag, waaye kenn du bàyyi moroomam. Parce que kenn mënul bàyyi dem moroomam, waaye sax kenn ki mën na dem bàyyi moroomam, waaye kenn ki dul arrangé. Li ngay dégg ñu naan la mënuma laa ñàkk. Bu ñu tolloon jamono googu mën naan la Bassirou moo naan Ousmane mënuma laa ñàkk. Parce que pour nga def diaspora bond pour avancer, Ousmane moo mën a woote. Yow boo wootee doo am. Foog ñu comprendre loolu. Ki yor état ak ki nga xam ne moo yor askan wi dafa wute. Te ki yor état li mu bëgg mooy askan wi accompagner ko. Si ne di li nekk di xew mooy nit ñi dañ la doon fal ba nga ñëw pouvoir ñu dellu ginnaaw. Mais mosoo woon gis ñu fal la ba pare di la accompagner. Moo tax bi ñu ne nit yi kaay leen ngeen génnee seen xaalis def si, nit yi ne pardon, loolu lu mu mën a demee. Et que ñu dajale 450 milliards. C'est-à-dire du le président, du vision bi, mais benn nit la koo xam ne tey lu mu bëgg mu am ko. Nit kooku tey am ko mooy nekk sa doole. Ma ne la Ousmane tey bu naroon bàyyi Bassirou mooy dem dawi ji ba fu mu nekk ne ko kaay, mënoo dem.
Parce que li mu bëgg wala yéeneem pour mu def ko, foog nga am Ousmane, mënoo koo ñàkk. Ousmane mooy tax bu FMI jaaree ne nga mën a am diaspora bond buy andi. Ousmane nga mën a àndal tey, malgré ñoo ngi def déguerpissement, di def lépp. Ñi ànd ak moom ne ko ñun ñoo àndoon ci projet bi, loolu la ñu gëm. Léegi nag loolu moo jaaxal gars yi, mooy dayoo bi, mbooloo bi. Léegi beneen bi ni ma la ko waxoon mooy seen yéene ci ñaar. Da cee bokk mooy perte loo confiance les militants, perte loo confiance ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñan la Ousmane woo? Pourtant sànq maa la koy wax. Ñan lay dajalewaat? Ñii nga xam ne Ousmane mënul dem sans ñoom ak ñi nga xam ne tey mënuñoo dem sans Ousmane. Ousmane bu dëkk bi di tàkk du wax ak Diomaye, du wax ak kenn. Xam nga ñu muy waxal mooy les militants et les sympathisants. Tant que lu coolee ngi bëri bëri, Ousmane moo ngi wax ak ñoom. Ba tey moo fi nekk leader bi. Waaye du waxu boo xam ne dëgg la. Et tant que ñooñu ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane, sàllaaw kenn du ko mënal. Moo tax lu cooli bëri bëri, Ousmane lu mu metti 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 du ko faj ak Diomaye, du ko faj ak keneen. Xam nga nan la koy fajee? Mbooloo ba yëpp lay dajalee, wax leen ne c'est moi le chef.
D'accord, ñu ñëw rek ci Saa Wolof, après ñu ñëw ci eggale. Alors Saa Wolof, Ousmane Sonko dafa wax lu am solo. Daf ñi bëri dañoo jàppoon ni mook Diomaye dañoo am problème. Nee na bi muy dem congé, dafa wax président ne ko dama laa ñaan 4 fan ngir ma mën a noppalu, jëlaale week-end bi, ndax fan yi sama yaram sutante na, ndax depuis avant élection présidentielle bi ba ni ñu jëlee nguur gi, ba ni ñu ñëwaatee ba.
Mayoon na leen sax moom pour ñu jël congé, mais moom du baaxoowul di jël congé comme yooyu.
Sa jàngat ci loolu mu wax ci ñi jàppoon ni moom ak Diomaye dañoo am problème.
Waaw, moom laa wax, ñun patriote yi nañuy moytu di def sax affaire u gars yi. Gis nga, boo déggee manaan la damay toog ak nit yenn saa yi ci plateau mu fare feneen. Nga may toog di ma wax waxu ay noo jubóowuñ, bi mu demee bi yoon sax yóbbu ko nangam, dama naan la waaw, sa xalaat la. Parce que soo leen ma maanaam amuñu matière. Xam nga nit ki da ngay xam say combat. Su la Yàlla mayee nga duma nit ki ba tëral ko, da ngay xam ne tëral nga ko. Nit nag boo ko téegalee, sañ koo bàyyi mu kasak. Fi mu lay mën a jàpp tey di jéem a fenn lañ mën a am mooy ñaar ñi bu ñu tàqalikoo ci la ñuy am mbir. Ay problème day am Sénégal, xam nañ ko. Problème yooyu dañoo ñëw pour di ko régler. Da ngay gis ku naan la dëkk bi dafa dëgër. Man ba ma juddoo ba nangam nii ma at yi nit di am, yonent yi daan am ñu yónni leen, at yooyu laa am. Du ma ci caaxaan, du ma ci wax lu dul dëgg, du ma ci wax lu ma gëmut tamit teg ci. Waaye boobu ba léegi man nii laa xamee dëkk bi daa dëgër tey. Sama nawetu taaw baa gën a baax ak sama mbayum nangam nag ci laa xam. Problème yooyu ñu am lañ war a ñëw pour di ko saafara. Ousmane lii muy def pour sénégalais yi la koy àndal. Meeting boobu ngay gis, pour gën a rassurer nit ñi. Xam nga bi ñu fi waxee diaspora bon, am na ñoo xam ne ñu ngi naan su ngeen leen lebalee, su ngeen kii état moom ay mbiram di yàq. Tey jii lii ñuy wax ni ñu jéem a yàq xelu kas mbir yi. Xam nga man dama ko wax keroog, dama ne leen avocat bii daf fi ñëw wax ñu boppam, moom daf ñoo wax ne ma damay caaxaan. Te dégluwuñ ko. Dafa am benn baat boo xam ne ci l'art de la guerre, Confucius daf ko wax. Loolu nag luñ mën a dégg la. Mais ñun l'avocat bi daf ñu ko wax. Xam nga loolu la ñu avocat bi wax. Daf ñoo fàttale waxi Confucius ne ñu pour éviter la guerre, il faut définir les mots. Kon ban guerre moo fi am? Ñoom ñoo jàppe seen bopp ne ñu dem def résolution. Après mise en accusation am lay xew, lay xew, waa ji du ci génn. Moo la gën a xam ne maanaam nag bu jëm dara la mënta mucc. Parce que bu dee càcc def na ko fi. Bu amee ñu rey def nañ ko fi. Bu amee ay haute trahison def na ko, bu dul benn ñaar mën naa la cee limal ba ñeent lu mu néew néew. Commencé la ko ci ArcelorMittal, rapport de présentation Petrotim, mën naa la ko wax dàqaat élection yi, mën naa laa wax sax ba tey li nga dem lebloo kii du jeex. Et haute trahison sur haute trahison. Kon loolu ñoom guerre la ci ñoom. Am na sëriñ bu ne mas naa waxtaan ak Macky Sall, mu ne ko ñàkk nguur maanaam faatoo ko moo faatoo yam. Parce que jouissance la gëm. Jaay doole la gëm, nangam ak nangam, moo la gën a xam lii. Kon léegi moom loolu ab guerre lañ ko defee ñoom. Avocat am taxaw ne la pour éviter la guerre il faut définir les mots. Ñëw di teg ndawal di définir les mots, loolu bokk na ci ñëw ne la ah Diomaye mii kat mook so gis nga Sonko ba mu réglé problème ba la problème ba réglé mooy ca jotaay bële.